Tàngana, ñu gën koo xam ci Mayga, di ab bërëb bu ñuy jaayee ndikki wala reer. Ñu bari ci askan bi taamu ko lool. Moom borom Mayga bi sax mu ngi ñëwaat ci doxalinu boobule bërëb.
Damay laal fii, laal fee rek. Waaw, man sama particulier, sama client ñoo may sama particulier, parce que ñoom ñooy sponsor bu gën a mag, ñoo may poussé, ñoo may gunge. Waaw, man jënd bagage rek laa mun, ànd ak gars yi jaay leen. Wax dëgg Yàlla, gars yi ñëw ci jàmm. Am naa client yu baax, am naa client yu am teraanga, am naa client yu am jàmm. Client place bi léegi nekkul place, solidarité la. Place bi góor a jigéen, magandum, ñëpp ko moom, du man rek.
Client bi ne moom am na ñaari soxna, waaye Mayga rek lay lekkee.
Kii bee ñu fi indi ñun mbooloo bi dajale bu ñu fi dajale ak connaissance bi ak xame bu ñu fi amee, ndax ñun ñu fi daje ñëpp fi lañ xamee, fii lañ dëkkoon, juddoo fi, yaroo fi, màgg, mais Mayga bee tax ñu xamee fi ak tàmm tamit. Fréquentation Mayga dafa am ñoo xam ne Yàlla dana jagle, dañ koy tàmm daal, dañuy bëgg lekk Mayga, dañuy bëgg ñëw lekk Mayga. Mais ñëpp ku ñu nekk yaa ngi bàyyi ñaari jabar, man bàyyi naa ñaari jabar sama kër, mais fii laay presque sama mën yëpp fii laa koy defee.
Soxna borom Mayga bi mu ngi ñuy xamal ne liggéeyu Mayga yombut benn yoon.
Yombul moom, yombul. Liggéey bu métti la, liggéey boo xam ne daal yaa ma gën a xam li si togg. Waaw, waaye yëpp sant Yàlla la rek.
Borom tàngana bi ne mu ngi gis boppam bu baax, waaye moo ngi sàkk ci autorité yi ndimbal.
Mayga léegi la gën a safe, Mayga léegi la gën a safe. Te ñun Mayga, gars yi, Mayga léegi la gën a safe. Boo xoolee Mayga, ku jóg Mayga dem ndëkk ci Mayga doog a dem. Loolu la ma dem, damaa gudde, damaa dem reer ci Mayga doog a dem. Mais Mayga, gars yi jàppale wuñu Mayga ci dara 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 dara. Mayga képp kuy dem boppam la demal. Mayga kenn jàppale wu ko. Ku fi dem, góor a jigéen nag, muy jigéen, muy góor, muy jaay café Touba, muy jaay leneen ak leneen. Taan boo xamante ne ba amul fen. Te ku fi jóg Mayga lay laaj, ku fi jóg Mayga lay laaj, ku fi gudde Mayga lay seet. Mais Mayga, ñun waa Mayga jàppale wuñ ci dara, jàppale wuñ ci dara. Mais nag ñu ngi sant Yàlla, ñu ngi sant Yàlla bu baax. Gis nga, gis nga, gis nga, gis nga, gis nga ndawal bi yaa ngi nii, da nga yaa ko gis sa bopp. Waaw, ndawal bi fu mu ne nii kilo ñu ngi ko jaay 4500, 5000. Te foo ngay négocier sa client yi ñu xam.
Waaye mu ngi sàkku ndimbal ci autorité yi bu baax.
Ñu ngi gis seen bopp, ñu ngi gis suñu bopp bu baax a baax, parce que buñ gis loon suñu bopp du nekk nii taatan taatan. Mais nag dañoo ñaan état bi nekk ci kaw ñu jàppale ñu ci wàllu Mayga bi. Wax dëgg Yàlla, ñun Mayga amul mar rek nag, ñëpp laa la wax. Ñun Mayga, état bi dañoo seetaan ci dara dara, lépp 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 lañ ñoo seetaan.
Mayga nekk lu yàgg ci mim réew, waaye ba tey askan bi ñu ngi koy taamu ndax cafka bi muy àndal.